Sëriñ Tuubaa xaada lahu Allahu maxtaaru lahu nee na boo yaakaaree ni yaa gën kenn te yowmal xiyam ñëwut ban atte leen nga mucc moom mu bañ a mucc, xamal ne loolu nga yaakaar kat boroomuk réer ak ko xelam matul ak koo xam ne day naw jëf ak ko saytaane jay, kooku rek mooy xalaat lu mel noonu. Ñu bàyyi ci xel bu baax, nit ki mën ngaa nekk ci lu baax tey, waaye suba bul xam ca looy nekk. Ki nga gis it mu nekk tey ci lu bon, xamoo suba ci lu muy nekk. Te ak mujj rek moo takku, ak mujj rek moo am solo. Barawaana koo xam ne ci lu baax rek ci la daan xëy gontu ca, mu xëy benn bés rek bàyyi lépp jël weneen yoon. Waaye gis nan ba tàyyi it koo xam ne ci lu bon rek la daan nekk, ci ay caaxaan rek, mu xëy suba bàyyi lépp dëgmal lu baax. Kon mujj gu rafet rek moo am solo. Yàlla nañu ko Yàlla defal te dolli ñoo fayal Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaaru lahu.